Asalaamaaleykum mbokk yi, nag ñu dikk rek di leen dikkal vidéo bu gàtt ci mbirum flussi yi. Gis nañ ni kat bi flussi yi jeexee ba léegi, yéen a ngi ni teg, kenn xamul sa demande fu. Bu ngeen xoolee sax ci site ministère bi, du ngeen gis seen demande. Ñu leen di xamal ne jamono yi nag contrôle la demande yépp, ñi ngi leen di contrôler. Bu leen ci jaaxle. Waaye nag contrôle bi day am ay caytu yu metti ci wàllu reddito bi, xam ni Agenzia delle Entrate ñoom ñoo koy saytu. Ci agenda bi, parce que am na ñu nga xam ni ditta bi existé na, existé wut, attan na lii, attanul lii, ñaata laboratoire la jël ak yooyu, ndax mën na ko. Loolu lépp lu duy xayma la, dañuy seet. Ci gëstu yooyu daal la nekk gum. Fi mu ne nii, le 13 janvier danañ tijji site bi pour maanaam ñi nga xam ni dafa am lu nga xam ni manqué na leen te ñu suggéré leen ko ci système bi, ñu mën ko mottali, muy le 13 ba le 19. Waaye nag amul précompilation yu bees, déedéet. Ñu dugaloon képp ñooy mën loolu. Danañ mën a gis tamit seen pratique, gisaat seeni pratique. Bu dee am na pratique bu nga xam ni rejeté nañ ko tamit ci ay normes, ñoom it danañ ko mën a gis. Loolu danañ mën a xam seen pratique ci lan la taxaw. Waane li gën a am solo ba am solo ci nga xam ni moom lañ seetlu ñoom préfecture yi ci flussi bu bees bi, danoo gis ne ñoom kat biñ defee ak segg ci mbir mi, gis nañ ne kat ñi doon tappale yépp ak ñi nga xam ne dañ doon dugal ci flussi yi ci yaama neex ak tubaab yi ci doon tappale di laaj nit ñi xaalis te amuñ sax réquisite yi nga xam ni moom lañ war a laaj, ñoo ñépp daw nan. Chiffres yi nag moo ñu koy wax, ndax boo xoolee flussi 2023, ñi ci dugaloon ci flussi 2003 mi ngi toll ci 462 422, te ñi ngi quota bi nga xam ne mooy amoon mooy 136 000. Donc xam nga ñi ngi ci 462 000 en 2023. 2024 moo battre record bi, xam ne daanaka 2024 670 000 demandes caricare nañ ko ci système bi, te 151 000 rek lañ joxe woon comme ñu nga xam ne ñu war a jóge bitim réew ñëw liggéey si fi. Gars yi, 2025 bi, bu ma leen waxee ñaata demande lan caricare, ngeen ne déedéet. Nee naa leen 2024, 690 000, 690 000 demande précompilate lan caricare. Biñ defee soppi ak yeesal yu bees yi, ngeen xam ko, waxoon nañ ko fi ci flussi 2025 yi, xam ni danoo contrastare ñépp ñi nga xam ni dañuy dugal dugalu yaama neex, defar ay pekk, réformer ko, contrôle am, ñu xam ni fii du fi baax, bi paa du fi baax, ñoo ñépp danoo daw. Bu ma leen waxee ci 2025 bi, demande précompilate yi ñu ngi toll ci 180 022, 180 022. Xam ni sax atteindre buñ global quota bi nga xam ni moom la gouvernement bi joxe, global quota bi mi ngi ci 182, 180 720. Xam ni sax atteindre uñ sax ñoom lim bi ñu joxe nañ moom lañ bëgg mu ñëw sax, atteindre uñ demande yu toll noonu. Loolu lu koy waral moom mooy dafa bëroon ay njuuj njaaj, dafa bëroon ay tappalikat yu nga xam ni ci leen doon jaar, ànd ak lëkkaloog ay tubaab di def lu nga xam ni daanaka di def ay demande te di demande, te ñooñu ñépp tey képp ku nga xam ni def na ci lu dul nooxe si dul noonu, Mën nañ laa indil ay problème. Kon ñooñu ñépp ñu génne leen ci. Kon képp ku nga xam ni dugal na ci demande yi, ci rawatina ci secteur lavoro dipendente, mooy ay ditta, ci ditta yi nga xam ne moom lañ tudd ne ñoo ci war a mën a dugal, amal yaakaar ne buñ tijjee système bi, sa demande amul benn suggerimento buñ ci génne, yow kat mën ngaa bokk ci quota yi, ndax ñi déposé bii pa bëriwul. Bu dee ci tool it, rafetal njort. Xanaa kay ñu xool Golf Badante nombre bi ci dugal nu mu toll, ndax yokkoon nañ ci 10 000 ci 9500 yi, muy 19 500. Ñaata ñoo ciy dugal nag ci Golf Badante? Spécificare guñ ko, leerala guñ ko. Donc kon mën naa wax ni limite ndaw, nombre bu ndaw ñoo dugal ci flux yi. Kon nag ñu xaar rek le 13 ba xam yan surprise la ñuy xaar pour gis suñ demande yi ñun ñëpp, comme dugal nañ ko ba pare, ak nu muy mujjee ba le 19. Kuy mottali mottali, ku ñuy laaj dara nga modifier ko, kuy def waane amul nag dugalaat yu bees. Su ko defee nag, bu boobaa ñu xaar le 7, le 5, le 7 ak le 12, ñu mën a def nag loolu ñuy wax click day yi. Loolu nag danañ ca yegg, balañ ca yegg danañ defaat yeneen vidéo yu nga xam ne dana indi leeral. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Kon incha Allah ba beneen yoon. Merci beaucoup.